Am na it koo xam ne da ko wax ni ko.
Am na it koo xam ne sëriñ bi daf ko wax ni ko.
Taalibe.
Taalibe.
Ak sëriñ ba.
Ak sëriñ ba.
Ñoo bokk lu ñu leen digal, bokk lu ñu leen tere.
Ñoo bokk lu ñu leen digal, bokk lu ñu leen tere. Nee na bisa ngi ñëw boo xam ne ni ñañu doon topp danañu taxaw ni yéen ñi ma doon topp set naa ci yéen wicc.
Wa ra'awul azaaba.
Ba ñu jàkkaarloog mbugal ga.
Wa taqatta'at bihimul asbaab.
Ñu gis ni li doxoon seen diggante dog na.
Wa qaala allaziina taba'u.
Gaa ya doon toppee daal di wax ni.
Law anna lanaa karratan.
Xam ngeen ni bu nu dellu woon àddina de.
Fa natabarra'a minhum.
Kon daanu set ci yéen.
Kama tabarra'u minna.
Comme ni ngeen seete ci nun tey.
Zaalika yuriihim Allahu a'maalahum hasaraat.
Fekk Yàlla da leen a bëgg a won ni la ngeen daan def dara baaxu ci.
Hasaraatin alayhim wa maa hum bi xaarijina mina naar.
Mun leen tey nag du ngeen génn safara ngoog.
Allahumma ajirna minha.
Nee na yal nañ ci Yàlla musal.
Cheikh Abdul Xudoos nag moo doon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti. Waajuram mooy Cheikh Ibrahima Fati ma doon loxol ndeyjoorul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu.
Maa ngi fàttaliku au mois de septembre 1985, ngóobum Touba Belel mi ko sëñ Abdul Ahad njëkk a sant ci ab liggéey. Boo demee ca woote ba, day dem bay méngale liggéeyu Sëriñ Touba yi ak xare yi daan am. Bu kenn rocceeku, dem na ba ni xasootu Tabuk, saaba yi nga xamante ne dañoo roccikoon demuñu, dañoo dem ba xajatuñu suuf ndax alxuraan da leen indi. Ndeysaan, aaya boobu ala salasati lasina xullifu, saa bu ma jàngee ba egg ci rek ci sama maxaarijul xuruuf Cheikh Abdul Quddus, ah jëmma ngi noonu joj.
Moon personnalité la, daawut nangoo jaxase, daawut nangoo jaxase, maanaam tawxiid moom bu ñëwee la ca war lépp da koy joxe ba mat sëkk, lenn lu nekk mu teg ko fa mu war a tegu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV. Di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziar nag a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke moom Serigne Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasul mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu àndu ko ak moom. Ñaanal ko njabootu Serigne Touba Xadim Rasul gi yëpp, taalibe Serigne Touba yi ak sunu mbokk jullit yëpp. Mbokk yi, ñoo ngi ci pàkk bu tedd, pàkk boo xam ne dëkkub ndigal la, dëkku boo xam ne am na cosaan bu wér a wér ci yoonu murit. Jàmbaar sañ ko ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, muy maam Thierno Birahim Mbacke borom daaru. Nuy ziyaar ak ndokkeel ab xalifaam Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, di ko ñaanal sunu borom may ko fan gudd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey borom Daarul Moxti mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te àndu ko ak mboolem njaboot geeg taalibe yi. Mbokk yi, Daarul Moxti bu nu fi ñëwee war a waxtaane nag mbokk yi jëmm ju tedd, jëmm ju am solo, koo xam ne marqué na jamonoom ci jamono yi nga xam ne moom fii nekk, nekkoon fii itam ci boppu njabootuk borom Daarul Moxti gi, def liggéey bu ama am solo boo xam ne jàpp naa ne mbokk yi ba léegi taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi koy jariñoo, waaye julit ñaa ngi koy jariñoo, mu di Sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke. Mbokk yi, jëmm jooju mooy kan?
Kan mooy Serigne Abdul Khoudous ci ay jikkoom? Kan mooy Serigne Abdul Khoudous ci dund gu barkeel gi nga xam ne moom la dund ci kaw suuf? Liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéeyal borom Daarul Muxti, liggéeyal ko borom Touba, liggéeyal ko yoonu murit wépp, la ñu bëgg a gëstu mbokk yi fii ñu nekk. Ñoo ngi fii ci Daarul Muxti, ci wetu këram gu tedd gi nga xam ne fi la nekkoon, doon fi liggéeyal Yàlla, doon fi jaamu boromam, doon fi liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Xadim Rasul, waaye doon ci liggéeyal maam Thierno Birahim Mbacke borom Daarul Muxti. Serigne Abdul Khoudous Mbacke moom mbokk yi, ci kanam tuuti danañu dugg ci biir kër gi waxtaan ak yenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ak kippaaram, ñu wax ñu lenn ci moom. Ngeen gis yenn ci ay nataal ci biir kër gi yi nga xam ne moom ci boppam ci barab yooyu daana fa nekk, mu nekk lu am solo. Buñ ca bàyyi ko nag war a siq jotaay ak borom xam-xam yu am solo yoo xam ne mbokk yi ràññeeku nañu lool ci yoon wi, rawatina fii ci pàkk bu tedd bi di Daarul Muxti. Bu ko defee nag ñu siq jotaay ak ñoom waxtaane ki nga xamante ne nii moom moo di Serigne Abdul Khoudous Mbacke. Mbokk yi, xam ngeen ne dañoo nekk ci weeru gàmmu. Weeru gàmmu mbokk yi, buñ ne suba la gàmmu, bisub ndigal la boo xam ne moo tukkee woon ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke, joxoon ko njabootug Serigne Abdul Khoudous Mbacke ci bopp bi Serigne Modou Mbacke, ñu koy ziar ngir bis boobu dikkatee nu ko ci fàttaliku, di ko ci gën a defal ay ñaan. Kon mbokk yi, seen télévision As-Samadiyya TV di leen defal nag mbokk yi découverte bu am solo ngir waxtaane jëmm ju mat a waxtaane, ndax nu mën cee jariñu, man cee jariñee, di Serigne Abdou Khoudous Mbacke. Kon ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci reportage, ànd ak yéen ci image, ànd ak yéen ci ay témoignage jëmale ci jëmm ju tedd jooju di Serigne Abdou Khoudous Mbacke moom maam Thierno Birahim Mbacke.
وقلبك على سادات الأموات.
Mbokk yi, kon agsi nañu nag, ñoo ngi ci biir kër gi, kër Serigne Abdul Khoudous Mbacke moom maam Thierno Birahim Mbacke borom Daarul Muxti. Xam ngeen ne moo nekkoon ñaareelu xalifa borom daaru. Ñoo ngi nii ci biir këram fii nga xam ne moom la ñu taxaw nag. Gis ngeen néeg bi nekk sunu ginnaaw mbokk yi, fii la daan jaamoo sunu borom, maanaam fii la daan jullee tàkkusaan wax nañu. Bu ko defee nag xam ngeen ne taxaw ci barab bu mel nii danañ yittewoo lenn ci jëwrin yi. Bu ko defee ñoom ñoo ñuy présenté barab bi, waxtaan ci ak ñun. Bu ko defee ñu mën a barkeelu ci barab bu tedd bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw. Loolu nag sëñ Thierno Kandji yow lañ ciy àndal. Barab bi ñu nekk kër Sëñ Abdou Khoudous, ñoo ngi nii ci wetu néeg bi nga xam ne wax nañ ne fii la daa jullee tàkkusaan. Dañ lay bàyyi yow mi nga xam ne dund nga xew-xew yooyee, lan nga ci mën a wax ci ay kàddu seede jëmale ko ci Sëñ Abdou Khoudous?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi siyaar bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi, di ñaanal télévision bi As-Samadiyya bi suñu borom barkeel ko, mu bokk ci télévision yi nga xam ne yi gën a jëm kanam, yi gën a yaatal lislaam ci réew mi lay bokk. Waaw, wax nga dëgg sëñ bi, néeg bii nag dafa nekk néeg boo xam ne néegu cosaan la, ndax kër gi ñu nekk sëñ Mamadou Awa Balla moo ko moomoon, mooy yaakaar naa moo njëkk a wuutu borom daaru. Bi fi borom daaru jógee la génn kër gi, ba muy génn kër gi di ko jox sëñ Abdou Khoudoss ak satala sax yóbbuwu ko, Ak satala sax génn wàllu ko bagage yi mu fi amoon yëpp da koo bàyyee Cheikh Abdou Khoudoss. Ndax sëñ Abdou Khoudoss këram moo doon kër Baye Omar Diop Guèye. Yaakaar naa mi ngi jëkkoon a dëkk kër gi kër Baye Sëñ Ndaw, ginnaaw bi rek kër Baye Omar Diop Guèye. Waaye fii kër sëñ Mouhamadou Awa Balla la woon. Néeg yii sëñ Modou Awa Balla moo ko moom. Kon xam nga yooyu néeg yi barkeelu la. Te sëñ Abdou Khoudoss dafa nekkoon ku fonk sëñ Mouhamadou Awa Balla, yemaloo ko dara. Mën naa ne bu borom daaru weesoo amut keneen fu mu tegoon sëñ Modou Awa Balla, amut keneen ku mu fa teg. Def ko muy baayam, di magam, di sëriñam, di léppam. Moo taxoon mu fonk néeg bii. Néeg bii su masaan tàkkusaan jot, moom mooy ubbil boppam. Moom li muy am ay bëkk néeg bëkk néeg, su masaan tëju moom moo yor caabi boppam, mooy tëj kees gi dugg ci biir. Bu xasee tëju daanaka bëkk néeg sax fekk ci tàkkusaan bëkk néeg du mën a dem ci moom, ndax day tëj fenêtre bi. Moom moo ko ubbil boppam bu ñu noddee ñëw fii julli tàkkusaan, daje fekk magi taalibe yi nga xam ne si ay magi ñu àndoon ak borom daaru lañ woon. Te mu nekk koo xam ne ku fonkoon wëllëre la. Képp koo xam ne àndoon nga ak borom daaru rek dalaa defoon ni borom Daaru Muxti.
Sëriñ bi ni mu doon tërbiyee mooy ni ko sëriñ bi defee, ni ko sëriñ Touba diglee. Ndax boo ñëwee ci këram, da nga fi fekk ñetti daara. Da nga fi fekk daaray alxuraan, da nga fi fekk daaray xam-xam, da nga fi fekk daaray tërbiya. Ndax nit ñooñu kenn ku nekk maanaam da daa jóge fi barab di ko jox ay nit ñu wuute. Ñii boo ñëwee jàng ba sam njàng mokk, mu xam ne yow mii kat li des ci yow mooy liggéeyu sëñ bi, boobaa dalay yóbbu ca daara tarbiya nga nekk fa, liggéey fa, liggéey fa, liggéey fa ba gis ne sab liggéey, mu gis ne sab liggéey mat na, li say bokk bëggoon ci yow mu bëgg ko ci moom, mooy mu bëgg ko ci yow, gis na ne loolu mat na, nga ñëw mu ñaanal la, delloo la ca say bokk, na la boo demee lii nga nekkoon ci kër gi na nga ko nekk foofa. Ca kum ko mos a wax rek am na ca ndam.
Bu mosaan waxtu wi nag fii la leen di dajale, bu takkusaane mu génn fii julli takkusaan, daje feek mag ñi, saafonteeg ñoom, ñi nga xam ne si dañoo am yitte yi àdduna it ñëw fi, mu saafonteeg ñoom, waxtaan ñu am ay yitte, mu tase feek ñoom, kenn ku ne luy sa yitte. Bu dee yitte yu ñu war a faj la ci poos, mu def ca lam man, bu dee ay xalaat la mu wax la ca lay xalaatam. Ba taxoon na daal néeg bi daal néeg la boo xam ne moo tax itam bi mu fi jógee ba nee ni gis nga ko nangu muñ koo soppi. Waaw, ay mbokki taalibe yu baree bari ñëw nañ bëgg koo soppi def ko tabax. Waaye nag ñu mu ne ginnaaw daal moom da ko doon da ko barkeeloon ci sëñ Modou Awa Balla, nanguwut ku ko soppi.
Ñëwee tamit mu gis ne ndaw nga loo xamante ni yow wóor na ko ne sa bopp bii ku ci def alxuraan, ku ko ci bëgg a def dana ci mën a nekk. Bu boobaa da lay yóbbu ca daara alxuraan ja, ñu jàngal laa jàngal la jàngal ba nga mokkal alxuraan, ñu indi la nga ñëw fii boole liggéey bi ak njàngum xam-xam mi. Maanaam liggéey moom daw ko liggéey bi daw ko desal ginnaaw. Waaw, alxuraan ji tamit daw ko desal ginnaaw. Waaye boo ñëwee doon gone daal la muy njëkk a def mooy yóbbu la nga dem jàng alxuraan ba ñëw. Boo ñëwee ci daara ak mag nag nga xamante ni xañ na weesu ngaa dem ca daara ja jàngi, waaye nag weesu woo jàng, ndax jàng moom kenn du ko weesu. Da lay wax na le nga dem boole liggéey ca daara ja ak bu liggéey bi jeexee nga boole jàng alxuraan ak jàng xam-xam. Waaw, noonu la nekke woon.
Nekkoon ni mu nekk ku am yërmande, koo xam ne si du jànni nit, du gëdd nit, du toroxal nit, du suufeel nit. Moom daal ak yaatu daal mel na ni misaal ak yaatoo moom jafe na ci ku ko dund, xanaa nga jaxasoo ak moom rek. Mais ak yaatuwaayam ndax du wax kenn dara, du wax kenn dara. Lu waay man de def fii dañuy nekk gone yi, dañuy fii dañ daan nekk ñun gën a nekk tout tànk, dañuy coow ba mag ñi xàjjuñu. Waaye day wax na xale bu wéraduut faaw rek mu coow, bàyyi leen ñu coow lañ wax naan ay xale lañ, daañ ko bàyyi.
Ay sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké ci ak mën a yaram ak mën a defaram taxoon na daara ju ne matoon na 20 nit ak nangam wala 30 nit yu manqué tuuti. Te teewut dongo ni mu baaxoon def, ku ne xam ne dongo li mu baaxoon mooy yalwaan dunde, waaye dañoo sampaloon jël. Waaw, dañoo sampaloon jël ca tool ya nga xamante ni da ngay ndékki, di añ, di reer, waaye nag boole koog nag di liggéey.
Koor geeg yëpp fii la daan ndogo. Magi taalibe yi ñu ngi jàpp ne sax tàndarma ji fii mu daan ndogoo di ci xëy na léeg-léeg bu dogoo tàndarma ñu ngi jàpp ne tàndarma ji ci tàndarma barkeelu la.
Waaw, loolu lañ jàpp, loolu lañ jàpp. Waaw, loolu lañ jàpp. Mu fonkoon ko loolu itam, fii itam fonkoon na ko lool.
Ndaw yi mu yoroon ñëpp ko ñeme woon, ñëpp a ñemoon a may soxla àgg ci moom, ca matoon na ñëpp maam. Atam yu mujj lim dajale woon ci ay nit ci daara ji matoon nañ 70. Waaye ñi ci magoon, ñi nga xam ne ñoo ci magoon, amuñu woon 35 at. Te ay millions la daa jël di leen booleeg ñoom, di leen yóbbu ci àll ba, muy aw jiwu, muy matériel, muy ay fas. Te doo dégg mukk mu wocce kenn di ko laaj naan ko jiwu ma la joxoon ndax suul nga ko, fas sara sangam naka nangam nangam nangam. Déedéet, moom maanaam moom dafa doylu woon.
Abdul Xudoos nag moo doon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti. Waajuram mooy Cheikh Ibrahima Fati ma doon loxol ndeyjoorul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, di jëmm joo xam ni dafa soqi ko ci diggante Mbakke ak Tayba. Xam nañ ne waajuram bu jigéenam mooy soxna Marème Balla Sill mi doomi sëñ Mirina moom sëñ Tayba Ndumbe Mar Sill. Cheikh Ibrahima Fati itam ku ne xam na ko, moo doon loxol ndeyjoorul borom Touba, doon ki nga xam ne itam bi mu demee ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi ak yoon wi yëpp. Cheikh Ibrahima Fati itam di koo xam ni sëriñ bi moo def ci moom lépp, moo ko yar, jàngal ko, toqi ko, wóolu woon ko itam, tegoon ko ci wetam, waxoon ne itam lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi. Kon moom sëriñ bi moo def ci moom lépp. Kookee nag mooy waajuru Cheikh Abdoul Khoudous. Kon Cheikh Abdoul Khoudous nag di jëmm joo xam ni mi ngi feeñ ci 1909 ci wax yi gën a wér. Doonoon jëmm joo xam ni itam daa teel a sotti, ma nga feeñe fële itam ci maanaam bi sëñ ba nekkee ci Ceyeen, foofe jamono yooyu la feeñ. Ndax moom sax daana wax ne sunu tur yi maag Cheikh Abdourahman day firndeel ñaari kër yooyee am sëñ bi amoon ca Ceyeen. Ndax sëñ bi ba mu demee kër gam njëkk am Abdu Daru Rahman la ko tudde. Ba mu ca tegee 2 at la dandu sanc geneen kër ca wet ga tudde ko Darul Quddus. Darul Quddus googee nag jamono yooyu ci la sëriñ Abdul Quddus feeñ. Borom Darul Muxti yable ca di ko yëgal, mu ne ko nañ ko tudde kon Abdul Quddus.
Nag daanaka bayit bi ko sëriñ Abdourahman Mbacke Martial gannaaw bu mu fi génne àdduna, wenn bayit woowu rek mën naa tënk li may bëgg a wax lépp. Ndax dafa wax ne wa adaqul awsaafi li cheikhi haada aalimun aamilun saburun shakur. Kii ma lay bëgg a melal daal, buñ ko doon melal melal bi gën a dëggu, gën a matale, mën nañu wax ne boroom xam-xam la. Te boroom xam-xam lu rëy la ci buñ ko waxee baat bi ci boppam rek lu rëy la. Ndax sëriñ bi bi muy tënk nit yàlla yi, suufi yu mag yi, ba mu koy tënk ci gàttal rek dane wal xaasilu suufi aalimun, mooy na nekk boroom xam-xam, ndax boroom xam-xam moo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, te yonent bi mooy kóotaayul suñ boroom ci àdduna. Kon boroom xam-xam, nitug yàlla kuy jëfee ndigalal suñ boroom moo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Abdul Xudoos ci ñooñu la bokkoon.
Sëriñ Abdul Xudoos ab jullit xaqan la woon, mu'min xaqan la woon, muridun saadiqun la woon. Nit la woon koo xam ne ab jullit bu rafet ak njullit la, gëm yàlla gëm gu wér te doyloo ko, waaye nekk itam ab taalibeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bu liggéeyal lislaam te jaar fa nga xam ne moom la sëriñam ba jaaroon di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci wàllu ngëm-ngëm, wàllu pas-pas, wàllu dëggu, wàllu jàngale, Wàllu yar. Sëriñ Abdou Khoudous ay melokaanam ki jikkoom mënees naa wax ne mooy jikko yi Yàlla tagg, jikko yi Yàlla gërëm. Benn jikko boo ca jël, bu fekkee xam nga Sëriñ Abdul Khoudous, jikko yooyee da nga ko fekk ci moom.
Cheikh Abdul Khoudous nag doonoon jëmm joo xam ni moom ñëpp ràññee nañ ko ci farlu ak am yitte ak sell ak mbaax ak itam xel mu ñaw. Yàlla dogal na itam ku teel a mokkal alxuraan la. Alxuraanul karim teel na ko mokkal lool. Borom Daaru Muxti dafa amoon aaday képp ku mokkal alxuraan ci njabootam da lay jébbal Sëriñ Tuubaa. Ba tax na bi mu mokkalee ba bindub kaamilam ci la ko borom Daaru Muxti jébbal sëriñ ba mook Sëriñ Cheikh Faty Fall ak Sëriñ Abdourahman. Loolu moom ci moom moo ko daan nettali, wax na ñoom ñett ñoo daje ci ay kaamil, borom Daaru Muxti jébbal leen Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa itam nee na ba ñëwee da leen faa téye ay fan, daana ko nettali, doog leen a yebal ca sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi. Sëñ Mat Lamin Gay mu baax ma, noonu la ko daa waxee, ku kum fonkoon la, moo doon ab sëriñam. Wax na itam ba leen sëñ bi yebalee foofee da leen a bindal ay turi téere yoo xam ne da leen wax ne bu ngeen demee na leen ko jàngal. Moom ci moom daana wax ne tawxiid lañ fa njëkk a jàng, muy Mawaahibul Quddus. Waaw, yaakaar naa loolu daana ko wax. Man sax mas na maa jox ab masaalik boo xam ni yaakaar naa ci yem doon jànge la bokk. Boobu bi may ñibbi si fii di jàng Sëñ Abdourahmane boobu moo ko jox ne ma masaalik ba gaa yee ko jël, xaw ma fu mu féete, ay masaalik bi moom ci yem doon jànge la bokk. Nga xam ne ay turi téere yoo xam ne sëñ bu mag beek leen ko bindal ne leen bu ngeen demee ne leen ko jàngal. Loole itam noone lañ def dem ci sëñ Mat Lamin Gay mu jàngal leen téere yooyee. Ba mu jeexee nee na sëñ Mat Lamin da leen wax ne li ma xam de jeexut, waaye li sëñ bi waxoon naa leen ko jàngal moom jeex na. Léegi nag da ngeen dellu ci sëñ ba, su nee nu wëy nu wëy, su nee ngeen yem ci loolu ngeen yem ci loolu. Nee na bañ delsee sëriñ bi ne leen loolu doy naa yem, daal di leen fay téye ay fan, xotti na leen fa itam ay mbubb, doog leen yebal nag ci seen wetu waajur muy borom Darou Mouhty.
Wax ne balaa wax day wax ne lii may wax day ñi ma ko saña digal mooy lu aju ci maam borom daaru ak ñi nga xamante ne ñoom la jaboote. Beneen jullit nag bu ci bëgg a jariñu mën na cee jariñu, waaye ñooñu laa sañ a digal, ñooñu laa sañ a digal. Loolu kon ak maandute lay digle, lay tegtale ak sàmm.
Jëmm ngi nii joo xamante ni bii ak dundam dafa mat lool, ndax daf doon jëmm ju nungoo jëfe ndigal, waaye nag ca fa mu war a jële ndigal. Bi mu feeñee, bi mu jàngee ba dellusiwaat ci wetu waajuram, damay wax ni bu fekkonte ni waajur dana damoo doom, ñu ni borom Darou Mouhty daana damoo Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké.
Kon sariya la tege woon ci siraatal mustaqim, te bëgg képp ku mu yar wala mu séq ak yow lenn nga tege ci siraatal mustaqim, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la way juram wa Cheikh Ibra Faati def ci moom, moom la Serigne Touba ma ñu ko jébbaloon def ci moom. Mu xam ci yoon wi lu baree bari, xam ci diine ji lu baree baree bari, ba tax na daawut def li ñuy tudde njaxasaan. Lépp lu bokkut ci diine ji, bokkut ci dëggi-dëggi taalibe gi, Serigne Abdul Xuddus daawut wax jëmale ca, daawut jëf jëmale ca. Loolu nag moo ko yóbbee woon mu fonk xam-xam lool, gannaaw boo xam ne fàggu na ko ci fa ñu ko daan fàggoo ba am ca la nga xam ne doy na sëkk ab am ci wàllu xam-xam.
Mu doon koo xam ne nag ku am xam-xam la te jekku xam-xamam. Ne Sëñ Abdourahman radiyallahu anhu mu baax ma mas na ma nett ne sëñ bi wax na ko ne bari na loo xam ni ginnaaw bi la ko jàngaat ci xam-xam, ndax fi mu ne Yàlla doo ko joxoon ñetti mbir yoo xam ne mooy maye xam-xam. Yàlla joxoon na ko am xel, waaye joxoon na ko ak ragal Yàlla, joxoon na ko itam bëgg xam-xam itam. Fi ne journal yi ba léegi boo seetee, yaakaar na sëñ Thierno ñoom ñi gis nañ journal yi da cee abonné woon, ñu di ko yónnee Naari gànnaar yi ñëw fii itam ci dëkk bi noonu la jaxasoo woon ak ñoom, naari libaane yi itam noonu. Te itam di koo xam ne amul jafe-jafe ci laaj. Sëñ Maxtaar Jóob, ndeysaan, sa waajur sëñ Moustapha mi bàyyam bu ndaw, mas na maa nettali ne mbirum assurance ab libaane la ko laaj. Boobu nee na man mel na ne bu ma jumul fa la ko fekk. Assurance xam nga lu yees la, xam ci masala mu yees la moo xam ni nee na loolu moom la ko laaj. Kon loolu moo tax mu doon, dégg nga, ku teel a am xam-xam.
Bu ñu nee Sëriñ Abdou Khoudous borom xam-xam la, lañ ci jublu mooy xam-xam ba da ko jëfe woon, da ko jëfe ba marqué ba bàyyi fi loo xamante ne mën nañ ko wone ci jëfe jum jëfe xam-xam boobu ak jeexit jum jeexital ci biir njaboot gi ak ci biir ay jëfam. Xam-xam boobu it moo ko jural mu am jikko yu rafet, nga xam ne kon dafa mel ne jikko yooyu moom la sëriñ Abdourahman doon junj ci saboorun sakuru, maanaam mboolem makaarimul axlaaq rek, jikko yu rafet yi da ko làmboo woon, da ko daan dund, da ko daan jëfe.
Ab gëstukat wax nañ ne daana taal ñetti sondeel ci genn guddi la daan sasoo. Sondeel bu jeex ngir def mu taalaa ak jàng, sondeel bu jeex mu taal beneen ba ñetti sondeel yi mat. Defe naa loolu ku ko génne ci guddi la cay des du bari. Loolu bokkoon na ci ak fonk xam-xamam ak bëgg ko. Noonu it ci wàllu gëstoom ni la teeloon a xamee lépp lépp luy dox ci wàllu géographie ci àdduna. Am na jamono yoo xam ne mépp réew wala dëkk boo ko tuddal mën na laa wax fa mu nekk ca continent ba, mën laa wax it fa mu nekk ca wet ga mu féete. Te loolu fonkoon xam-xam moo ko mayoon. Ku bëggoon xam-xam la, daa ko déglu, daa ko waxtaane, mu daan feeñ ci ay waxtaanam itam. Képp ku mas a déglu waxtaanam ci jullit iid, xam-xam nga, xam nga ne xaqiiqa feeñ na fa, xam nga ne itam ak sellal gu wér feeñ na fa, xam nga ne xam-xam feeñ na fa.
Abdul Xuddoos Mbakke, maa ñëw ci moom ni ko man de dañ maa wax ni ma da nga daan jiite borom Daaru Muxti julli, ñu wax ma ni julli it la, julli Tabaski la. Mu ni ma déedéet, ni ma borom Daaru Muxti dafa amoon wóom bu ko daan dikkal bopp, daf daan am jafe-jafe bu sujjootee ni sojjet ci sujjoot bi jóg taxaw moo ko daan jafe. Mu yónni sëñ Ceerno Fat Njaga ni ko demal wool ma Abdou. Cheikh Abdul Xuddus ca maano ga mu ni ma gannaaw bi sax de nee nañ ma sëñ Ceerno Fat Njaga daf ko ni Abdou man, mu ni ko moo ci njëkk a gis rek. Di sëñ Ceerno Fat Njaga génnee yem ci Cheikh Abdul Xuddus ni ko kaay wuyu sëriñ bi. Nee na bi mu ñëwee waajuram borom Daarul Muxti ni ko demal ca kaggu ga, jàngalekat boobu wuri Cheikh Abdul Xuddus lu mu lay wax daf la koy leeral. Mu ni ma borom daaru loolu yi tubaab yi wax bibliothèque da cee amoon bu mag a mag a mag, ndax daf daan woo ay naar di leen joxub xaalis ñuy dem gànnaar di ko jëndal téere xam-xam, ba mu amoon këggu gu mag. Kaggu mooy bibliothèque. Nee na waajuram borom Daaru Muxti ni ko demal ca kaggu ga, boo demee nga xoolal ma fa téere bu ñuy wax mu daw wana. Sëñ Abdou Xudoos nee na ma dem di xool di xool ba gis téere ba, jël téere bi indil ko. Nee na borom Daaru Muxti di xool téere bi di xool di xool ba yàgg mu delloo ma téere bi ni man dama delloo ko ci kaggu ga, dama doon xool ba xam ndax kuy gàpparu mooy kuy julli toog mën naa jiite kuy taxaw, waaye loolu munta nekk, kon doxal nu julli. Nee na ma dem ba tolloog moom ci romb jaan ga fee mu ko féetee ci bayti, mbooloo mi topp ci nun ñu julli.
Moom dafa nekkoon koo xam dafa am xam-xam waaye daf ko daan jàngale. Yaakaar naa képp ku diglu ay waxam ci biir ak dundam da nga gis ne moom xam-xamam lépp jàngale rek la ko doon def. Jàngale la doon def ci biir ay waxtaanam. Bi nga xamante ne am nekkal na fi borom Daarul Muxti, war a digle war a tere, lépp lu mu war a digle daana ko digle, lépp lu mu war a tere it daana ko tere ci xam-xamam.
Mas naay def waxtaan boo xam ne Sëñ Bass Abdou Khoudoss mi moo nu fa yebaloon ci RTS. Am menn mbokk moo xam ne nee na mi ngi tudd Moustapha Diakhaté. Nee na ci 1987 dafa ñëw siyaare Sëñ Abdou Khoudoss.
Nee na bi mu ñëwee di ko siyaar ba wax ko waajuram, sëñ bi ne ko: "Yow de sa baay mas na ma tudde doom." Te nee na kooka ma nga nelawoon ca 1942, nga xam ne am na 35 at yoo xam ne gisu fi lenn lu bokk ci ñoom. Bi mu ñëwee, nee na sëñ Moussa moom ca woote boobu da wax ne ba mu demee ca la ko tudde doom. Maanaam li ma bëgg misaal foofu mooy ku mënoon a mokkal la, nekkoon ab musaqaf boo xam ni moom daa maanaam daa jaax, daa am xam-xam, te xam-xam ba sell te set te leer te mu jekk ko itam. Te lim jàngoon lépp da ko mokkal. Fii daa nañ xëy si fekk am na boo xam ne kilifa yëpp daa tari maqaamaat xariiri la doon tari, abyaat yi ci ne. Te loolu ci mujj gi la, xam nga moom mujj gi niñ ko xamee bët yi dafa muuru, waaye teewul daa tari lim daa jàng, maanaam te lim jàng yëpp la ko mokkal. Man boo xam ne jamono boo xam ne danoo xëy si fii muy tari maqaama ba am fu mu gàggee, bi ñëwee kilifa yi njëkk a ñëw da leen laaj ne: "Man de damaa tari ba agsi fii gàgg." Ñooñu itam xëy na teewlu wuñ loola ba ci nun ñi ko agsi rek mu laaj la ba mu gàggee. Waaw, loolu ba ci mujj gi la moom. Ñu ne Alfiyatu Maalik ak ay Nushatu Zarif, yooyu yëpp la ko mokkaloon moom. Waaw, noonu la meloon. Gis nga téere sëñ bi, sëñ mag bi itam yëpp, alxuraan moom waxi nopp.
Na maa ñëw fi moom yëkkati genn xasiida goo xam ne Sëriñ Abdourahman moo ko taalif ci xasiidaam yooyu muy bind, ne ko lii de Sëriñ Abdou ko bind. Mu ne ma jàngal ma dégg. Ma jàng ba jàng ca aw xët. Mu ne ma lii de baax na, waaye nee ko na koy dajale, nee ko na koy dajale. Fi ma daaneele ak bëggam xam-xam te jàpp ne xaj na forta fer naa ci ijji aslëf, daf ne ma xoolal kii boobu, maanaam kamot bi dend ak moom la ne ma xoolal foofu am na téere bu fi nekk. Ma yëkkati benn téere won ko ko, mu ne ma jàngal feggu bi ma dégg, ma jàng feggu wa. Mu ne ma jàngal muxaddima bi ma dégg, ma jàng ca muxaddima ba. Loola daal di koy neex lool ngir as fer ijji sa nga xam ne fer naa ko ijji ca loolee ma doon jàng. Ba yooyee sax dégg naa ci yeneen i wax yoo xam ne xañ na wax na ko ci képp koo xam ne ndaw nga, daan joxe misaal ci ku nekk ci daara ji teewut a jàng, nekk ci daara yi liggéey ji teewut a jàng, kon dee leen jàng. Kon ku bëggoon xam-xam la moom Serigne Abdou Khoudoss.
Abdou nag daa meloon noonu, yam ca daan def ñi mësu ko bàyyi benn yoon. Bu dee woor mii, nee nañ saxaloon na 3 fan ci weer wu nekk, mësu koo bàyyi diirub dundam. Ñi ko xam ñëpp nee nañ 3 fan ci weer wu nekk daana ko woor, ak mboolem bis yi nga xamante ne it sopp nañ ku koy woor wala sunnaal nañ ku koy woor ci at mi yëpp da ko daan woor. Lu mel ne yow ma Arafa ak yow ma Ashura ak yeneen ayyaam yi nga xamante ne dañ ko soppa woor wala ñu sopp sunnaal ku ko woor. Naka noonu it moom Sëriñ Abdou, bu dee ci julli yi daawut bàyyi mboolem xeeti nawaafil yi, ndax julli yi 50 julli yi lañ ko njëkk a farataal. Gannaaw bi ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ci yërmandeem wàññil ko ko ba mu doon juróomi julli, waaye naafil yi ku ko def da nga am yoolub 50 julli yépp. Moo tax Sëriñ Abdou daawut manqué jullig yoor yoor, jullig yoor yoor, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam ni mu firee allazina yuqimuuna salaata, nee na mooy ñi nga xamante ne dañuy julli ñaari rakkaay fajar. Sëñ Abdou da ko daan saxal di julli ñeenti rakkaa njëkk tisbaar, ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar, ñeenti rakkaa njëkk tàkkusaan, gannaaw timis ñaari rakkaa wala juróom benn rakkaa, gannaaw gee 10 rakkaa yu ànd ak safaak witar. Loolu Sëriñ Abdou daf koo saxaloon ci dundam lépp, mësu ko bàyyi.
Cheikh Abdoul Khoudous nee na ma gannaaw bi man mii daanaa jàng, astafurlah, sëñ Modou Habib daana jàng barsan bi, gannaaw bi man mii daanaa jàng barsan bi bisub gàmmu. Kon ku doyoon borom Daarul Muxti la, doyoon sëñ Modou Awa Balla, tegoon ko fa mu teg borom Daarul Muxti. Ci gàttal, 40 at yi nga xamante ni sëñ Modou Awa Balla wuutu na ko borom Daarul Muxti, ba ni mu ko fekkee bayti le 9 novembre, un mardi 1982, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké toog di borom Daarul Muxti. Moom day bi mu toogee di borom Daarul Muxti, lii nga xamante ni nit yi àdduna yi moom la ñuy def muy li ñuy wax alternance, yàkkamti lool falu ba jële fa ka la jiitu woon lam fa defoon. Moom day Mbacké bi mu toogee di borom Daarul Muxti, am na ñu yaakaaroon ni bu julli jee ca Jumaa ja, ca jàkka ja, Tabaski day ñëw ba ci buntu këram mu rendee fi xari Tabaski. Waaye déedéet, bi fi sëñ Modou Awa Balla nekkee, bu ñu jullee ba noppi day ànd ak moom ba ci buntu mawlid bi, ci buntu kër sëñ Modou Awa Balla ci mawlid bi, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké rendi, ñu doog a jàll. Mu ni loolee du ko tuxal, ni xer boo xamante ni sëñ Modou Awa Balla sampoon na ko it du ma ko tuxal.
Ko masaa jébbal itam la muy njëkk defa yow mooy jàng loola xam-xam. Waaw, da doon koo xam ne dawut masla fi ne ku amoon pas-pas la ci sëriñ bi. Sëriñ moom yëbalu ko dara, waaye itam lu wérut it mosu cee ne, mosu koo yitteel, mos ca maslaa itam. Dégg nga, ku masaa ñëw fi moom moo tax fi ne la muy njëkk a yow mooy yóbbu la ci daara ja. Fi ne li lay xamal ak dëgëram ci pas-pasam ak ci la sëñ bi nekkoon mooy waxam yii nii nga xam daana ko nettali li sëñ bi wax ca Jolof, nga xam ne julli moom da xam ne sëñ bi da wax ne bu xasee jot lépp loo mën a nekk ak lu mën a doon, da ko daa misaal sax, moo xam jàng alxuraan la wala xasida, nee na loolee bu baaxee itam amatul njariñ. Fi ne li am njariñ mooy julli gi rek. Noonu la ko daa waxe. Sëñ Abdu Xudoos ñaan mi nga xam ne moo nekkoon bëkk néegam nettali na ma ne mas naa am jamono koo xam ne sax bokk na ñi ko jàngal, ni ma waxee ne xaw na dese naa no sax, waaye ñi ko jàngal kenn ñaar lañ alxuraan, ñi ko jàngal ñaar lañ, mooy sëñ ku ñuy wax Sëriñ Jaane dañ ko njëkk a jox, ginnaaw bi ñu jox ko sëñ Soose Njaay. Waaw, ñoo ko jàngal ba mokkal, waaye ni ma ko waxee ku teel a mokkal alxuraan la. Yàlla dogal sëñ Abdu Xudoos ñaan boobu nee na ci jataay bi boobu moom bëkk néeg la, daa am kenn ci mag ñooñu nga xam ne sax jëru may tudd tur bi, waaye ca mag ña ca ña ko jàngal la bokk. Nee na da ko da ko da da foofu fi sëñ bi toog nii ñu toog nee di waxtaan, mu sëñ bi dégg leen, sëñ Abdu Xudoos dégg leen ñuy nettali ba sëñ bi wax ne diw sàngam de soxna sàngam di jigéen danoo fekk ca penc ma kenn ku ne mu jox la loxo, boo daa demoon Màkka moom soxna sa ñëw. Nee na nag sëñ bi ne ko yow de mbaa joxe woo ca yow diw diw mbaa joxe woo loxo yow. Mu ne ko nu may def, dama ko rus moo tax ma joxe loxo. Sëñ bi ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef di ko xañ suñ borom.
Taalibeem yi nga xam ne ñoo fi yaroo ñëw jébbal ko seen bopp ci xam-xam boobu la leen di saxal akub yar. Amul kenn koo xam ne mas ngaa génn ci ëttam bii wala buntu kër bii wala ca daara jee dem defi leneen wala nga am leneen lu bokkut ak jàng ak liggéey. Loolu rek lañ fi daan def ci kër gi. Loolu nag dem na ba nga xam ne defar na ci ak maas goo xam ne sunuy baay lañ woon. Ñi nga xam ne ñooy sunuy wayjur, Sëñ Abdu Xudoos leen defar. Ba mu leen defaree ba yewwi leen, doom yi ñëw mu defar leen. Am na ci ñoo xam ne seeni sëñ Sëñ Abdu Xudoos ko defar ci loxo boppam. Te daawul xool nit ak jikkoom wala ab dongaab jikkoom, ma ngay xool kóllëre ga doxoon digganteem ak sa wayjur. Noonu la daan jëflanteeg nit. Ak lu mën a xew, moo xam mel nga nii wala mel nga naa, waaye la mu séqoon ak baayam ba abad sa baay ba abadan, kóllëre googee lay doxal. Moo xam loo xewle la, moo xam lu xew ci kër ga la, moo xam sa yitte la, dana ci jëf loo xamante ne bii ku ne xam na ne lii sa wayjur a tax mu jëf ko. Noonu la defoon ba defar baay, defar doom, defar ab sët.
Ni ko Sëñ Axma waxee, ku mokkaloon alxuraan la, ndax ku yàlla dénkoon xel mu ak wattu goo xamante ne kéemtaan la woon. Lu mas a dégg rek, lu mas a jàpp ci xam-xam da ko mokkal, du ko fàtte. Moo tax ñaari isib ak genn wàll la daan nafila te saxaloon ko giirub dundam. Alxuraan ji ba ci mujj gi da koy tari. Kon noonu la meloon ci xeeti jaamu yàlla yi. Bu dee ci xeeti maanaam aj yi, aj gi, ku ne xam na ne moom amoon na ci ngànt, waaye gis ngeen ba bi muy génn àdduna sax dénkaane na nañ ko ko defal. Asaka yi noonu. Jëf yu baax yi itam muy infaq, loola it da caa jàmbaare woon lool, te lam ca daan def it wax nañ ne mësu ko bàyyi benn yoon girub dundam. Bu dee lum daan def ci ndimbal diggam ak ay bokkam, da ko saxaloon, daw ko bàyyi. Bu dee lum daan def ci wàllu société bi, social, ku masaan ñëw ci moom wax ko ndimbal, lam ca man dana ko yëkkati jox la sa yaag moom ak suñ borom.
Bi fi sëñ Modou Awa Balla jógee, àddina dox ba courant bi ñuy niitoo. Jamono sëñ Modou Awa Balla amoon na ñaari groupe, Maatal la yor ko, ñuy taal lamp yi muy tàkk 7 heures ci ngoon ba minuit, te booba am na chef lieu départemental yooyu amuñu ko. Waaye bi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wuutoo Cheikh Mamadou Hawa Balla, jëf yi mu jëf, soo demee ci marché bi ma ko defal, maa ngi ko cay tënk di wax ni xoolal ma daaru fa ko mag ja bàyyi ak fi mu ko indi Mbàkke door koo bàyyi. Tabax na miir, terrasse na jàkkay baayam, def na fi hôpital duppee ko baayam, def na fi forage ñaara ngee fa penku, gasaat bi woon fi soowu, kenn kenn du joow. Bi mu mujj a gas, Yàllaa dogal bënnam ga ay fan yu néew la am gannaaw demam nga. Àll bu maam Cerno goroon ci daaru, làmp ya leer na, ndox ma xel yi tooru. Goudron yi wër na daaru penkook soowu, bëj saalum ak gànnaar, woto yi joow. Yaa indi téléphone bu dul jaar poste, foo woote jot, yaa doon bàyyi astu.
Koo xam ne itam ci mag ñi àndoon ak moom la doon ko baax te jàmbaare te kii. Waaye benn bis sëñ Maxtar Diop, yaakaar naa moom ko sëñ Maxtar Diop moom ko nettali, sëñ Baye Ndiaga nee na boobu fi ñuy toog nii julli jot, ñuy waaj a julli, am ku ne ko diw doo jàpp, mu ne ko man damaa jàpp ci fu dëgër, damaa jàpp ci sëñ bi. Sëñ bi geesu ko ne ko lu mën a xew jugal jàppi ba noppi rek. Donc sëñ Maxtar nettali na ma koo xam ne nee na moom ab taalibeem la, wax ñëpp ñu bari xam nañ ko. Yàlla daa dogal mu jëloon soxna soo xam ne ndekete soxna si da ko xaraam, day bàjjan ci moom. Léegi sëñ Maxtaar nee na sëñ bi da ko ba mu ko yëgee dana ko xam nga bàyyi soxna si, waaye nee na waa ji xaw a diit diital, waaye sëñ bi da ko wax ne ko ñaaree maanaam benn nga bàyyi soxna si wala nga bàyyi ma man. Ba mu demee ay bokkam ne ko bu la sëñ bi bàyyee nu bàyyi la, mu jàpp ci Yàlla nag bàyyi soxna sa, xam naa soxna sa xam naa moom sori na ci moom. Waaye noonu doon doxee moom amut masla, amut kii, dawul woote dara ci boppam itam. Nit ku ragal Yàlla la koo xam ne fi ne tey sëñ Modou Gueye nettali na ma ci mu jëm ne nee na bi mu ko mujjee siyaare si, neen da ko yabal ne ko demal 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 bayti nga siyaare ko. Nee na ba mu demee ba ñëw mu ne ko foofee de boo ma fa déggee nag ma ñaanal maghfiratan wa rahmatan, nag ma ñaanal njëggal suñu borom ak yërmandeem.
Nga gën a tuuti da daan ñëw am soxlaam, sëgg fi béréb, am mag mu toog ca wet ga di néggandiku, gone ga siggi ba mu wax soxlaam, waaye gone googee da koy déglu ba mu wax soxlaam ba matal. Ku Yàlla mayoon am xel la, xel mi macha Allah, loolu mayuk Yàlla la, ndax koo xam ne daawul fàtte lépp lu mu mas a wax ak nit wala bépp jataay bu mu mas a toog ak nit, lu mu yàgg-yàgg jataay boobee ba fa dellusiwaatee du ko fàtte. Lu mu masoon a séq ak yow it lu yàgg-yàgg wala mu séqoon kook sa waajur du ko fàtte. Loolu mayoon na ko moom ak am xelum fàttaliku moo xam ne daawul fàtte dara moom Cheikh Abdoul Khoudous. Noonu itam nag la ko Yàlla mayam xelum jëflante ak nit ñi. Bi nga xamante ne nekk na xalifa borom Daarul Mooti, dafa yenu responsabilité bépp ci képp koo xam ne njabootu borom daaru nga. Ba sax ñi nga xam ne seen wayjur dafa teel a génn àdduna, taxaw ba mu waroon a taxaw wala ba mu daan taxaw digganteeg sa wayjur, taxawaay boobee la yokk ci yow. Di nemmiku fa nga dëkk muy kër ga, di ko bàyyi xel, bu fa dara xewe it kenn du ci jiitu loxoom, kenn du ci jiitu am xelam, kenn du ci jiitu ay waxam. Noonee la leen daan bàyyee xel ñëpp nag, ba ci ñi nga xam ne seen wayjur dañ fee jóge te booba ay tuut tànk lañ nekk ay sët ci borom Daarul Muxti, noonee la meloon ak ñoom.
Mën naan gee boo fa demee am na ku ma wax ne daanaka koñ boo fa dem boo nee Abdourahman Abdul Xuddus nga ca bari na fa lool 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 ay turandoo ci Daarul Mannaan googu, te loola ay relation diggam ak sëñ Abdourahman moo waral loolu. Ku ci jógee ñi fi génne àdduna it ci ay bokkam yëpp moo leen taxawu. Sëñ Abdourahman moomu moo ko taxawu, sëñ Cheikh Fati Fall moo leen taxawu, ñoom ñëpp ci seenu njaboot la waroon, la leen waroon ci seenu njaboot ci taxawu leen. Ba ci waajuru sëñ Axma mii sax gis nga kilifteef gi amoon ci moom ci am njàngam, ba ne ko man nanguwuma gone yu bari ñu dem, waaye yow moom doy nga ma, sa jikko doy na ma, mën ngaa dem, bàyyi ko mu dem. Loola kon kilifteef la amoon ci moom, ndax moo wuutu baayam ci wilaayaam. Kon loolu ay relation yu mu amoon ak waajuram moo tax mu am loola baat boobu, kilifteef googu ci moom. Yërëmoon leen lool nag, yërëmoon leen lool taxawaayam ci biir njaboot gi nga xamante ne ay magam ak rakkam dañ leen fee bàyyi te seeni waajur jóge fa, Mën nañ ne lépp lu mu daan séddale, ñooña lay njëkk a sédd. Daaw leen fàtte, daana leen bàyyi xel bu baax a baax ci bi mu xamante ne nekk na borom daaru.
Daa nga xëy soxla cilmaxa, woo nango jéy wala abuka, wax leen ni damaa soxla cilmaxa, ñuy wëndeel di manuel, alu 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 alu, roof alu alu, xañ na bari la ñuy jot cilmaxa ba di la ko jox, dana fekk takkusaan jot. Léegi nag téléphone automatique, Cheikh Abdoul Khoudous ko indi dëkki borom Daaru Muxti yi. Noonu mu koy du ma ci guddal, te loolu mooy li jëm ci mbirum àddina. Waaye li ëpp solo li àllaaxira it, jëf na ci jëf joo xamante ni war nañ koo bàyyi xel ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Jàkka yi, ñaata jàkka lañu? Daf nu daan wax ni julli ji ci jàkka, julli mbooloo gën na julli yow dong 25 yoon wala 27 yoon. Ndax moom ca biir marché ba maa ngi wax ni moo nu bëggoon Mbàkke, bëggal nu yërmande, ba lépp loo xam ni amoon na yërmande daanoon wax nu def ko ngir buur Yàlla, ngir ga ëllëg nu am ngërëm fa Yàlla. Daf nu daan xoqatal, di nu tiital, di nu wax lu war a tax nuy ñëw ci jàkka ji. Ndax bi mu waxee julli mbooloo ba noppi, dafa wax ni jàkka day su fekkee doo fa ñëw di la julli si, bis boo faatoo, bu ñu la indee ci jàkka ji, jàkka ji daf lay rëbb. Cheikh Abdoul Khoudous ak xilaafaam, daaray alxuraan yi nga xamante ni bii moo sosoon dëkk bi, ñaata daara moo fi nekk?
Moo xam ne lu fi war la wala luy njariñul ñi fi dëkk la di taalibe, moo xam dañoo néew doole wala dañoo am doole, da ko daan bàyyi xel. Lu baree bari ñu ñëw bëgg fee def loo xam ne loola day xañ na mën naa am njariñ, waaye taalibe yi attanuñ ko mbaa mënuñu ko. Loola su boobaa day taxaw wax ne mënuñu ko, attanuñ ko, di doxal yërmaande ci ñoom. Noonu yi la meloon ak nit ñi. Waaye nag li muy am am diine, li muy am am pas-pas, li muy bëgg bëgg njabootuk Sëriñ Touba ak njabootuk borom Daaru Muxti, noone it la bëgge woon ay bokkam, noone la fonke woon ay bokkam. Sëriñ Abdul Xudoos Daawud Jaxase xàmmee ne nit ñi kenn ku ne cër ba nga am ci moom mu wàcce la wàccuwaay boobee. Noonu la meloon ci ay bokkam, daan séq ak ñoom lam waroon a séq ak ñoom, jëflante ba it noonu la. Te it kenn ku ca nekk day jàpp ne moom néeg bii mu bokk moom moo cay kilifa ga, moo cay mag, lu ca war moo koy def, luñ cay wax moo koy def, sëy buñ cay fas moo koy fas. Noonu yi la daan def.
Meloon mosula woote dara ci boppam, mosula nongu sax kuy woote. Fi ne boo ñëwee di ko nettali ay mbir ak i gént ak ay xarbaax yooyu, moom daa wax ne mbóot ku koy wax doo ci jot. Loolu daa wax. Moo tax mësta ma maanaam ak taalibe gu sell la daa dund, mos caa rax dara. Gis nga bayit yoo xam ne moom fu mu waxee wax ko: laysa tasawufa lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuunan, bal tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaqa wal qur'ana wa diina. Waaw, bayit yooyu fu mu masaa waxee wax ko. Mooy ak taalibe du sol yére yu xotti ko yoo xam da nga koy dabb daaxe, du yuuxoo ko jooy, du baj baji akum pecc ak mel ne dof. Ak taalibe mooy topp alquran ak diine suñu borom ji te ci anam ko sell. Loolu moom fu mu mosaa waxe wax ko. Waaw, teewul nag ci biiram gis nga maanaam nun ñi ñëpp, man mi am na jamono ma bëgg a lijjanti ngir jàngi, moo ma ca génne. Fii Ndakaar rek am na boo xam ne bind naa ba bëggoon am njàng, mu ne ma daal toogal fii, ne ma nag Sëñ Abdourahmane sa nijaay ji lu leen def na ko bëggoon a génn, waaye bu demoon lii mu man du ko man, ne ma toogal. Sëñ Abdou mi yaakaar naa jaar na ceeg moom, keneen ak keneen. Waa ne moom booba lam cee bañ wax na ko Sëñ Murtala sama waajur moom moo ko bàyyi woon mu kii, waaye booba wax na ne dafa am ñoo xam ne bi ñuy jóge fii daa am lu jiit loo xam ne jiitoogul ci ñoom, te nit ki bu am na loo xam ne bu jiituwul ci ñoom fu mu dem luñ ko xamal rek loolu lay xam. Te boobu gis nañu bari ñoo xam ne dañuy dem di jàngi ñëw am yeneen i gis-gis, soppi ay xalaat, soppi ay gisin, soppi pas-pas. Loolu nag la leen doon bañal.
Diggam ak xulafaaw Cheikhul Khadim, mel na Cheikh Abdoul Ahad mi mu jamonanteel, ku ne gis na kilifteef gi mu ko joxoon, ndax daana wax ne Daarul Muxti sëñ Basiru mi yónni na ko sëñ Abdoul Ahad wax ko ay yoon, sëñ Basiru Abdul Xudoos, Daarul Muxti ab quartier la ci Touba, ab quartier la ci Touba. Kon jàppe wutoon Daarul Muxti ab dëkk.
Waaye da koo jàpp woon ab quartier ci Touba, ni mu yëlife Touba moom Sëñ Abdou Lahad, noonu la yëlife Daarul Muxti. La fay wéy mooy wéy, dogal ba lépp ci loxoom la nekk. Kon loolu ay relation yu rafet yu mu amoon te woon ak kilifa yoon murid wépp. Mu nekkoon it koo xamante ne ay relation am ak i rakkam rafet lool. Sëñ Basiru mi gis ngeen ko ak sëriñ Hamzatu, sëñ Abbas, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mën na laa wax fu mu jaar ak moom foo xamante ne ci ak rafet da lay yéem. Ndax am na sax ñu may nett ne sëñ Abbas mi bokk na ci ñi ko njëkk may oto, jox ko oto. Xam nga loolu kon yërëm say rakk la, fonk say rakk la, bëgg say rakk la. Sëñ Basiru mi moom daana àgg ci di ko dénk sax ba day mujj jël loxoom teg ko ci bopp bi ne ko lii ma lay dénk na nga ko def ci sa roog seen te bul ŋa. Lii ma lay dénk na nga ko def ci sa roog seen te bul ŋa. Kon kooko doyloo woon na ko ci ay mbóotam, ndax lam koy dénk ba naan ko bul ŋa mbóot la. Moom sëñ Basiru mi nekk xalifa borom Daaru àggoon na foofa ci ak doyloom diggam ak sëriñ Abdul Xuddus.
Fël na li ñuy soxlawoo muy matériel ci dëkk bi, ndax bi mu fi nekkee di borom Daarul Muxti, saa bu fi nguur gi ñëwee ni ko loo yittewoo, daf leen di wax ni lu ngeen di def day def leen ko ci njaboot gi ak taalibe yi, man sama mbir bàyyee naa ko sunu borom. Kooku moo doon Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Jëmma ngi woon noonu joo xamante ni sunu borom moo ko mataloon. Li gën a jafe mooy am xam-xam boole kook am ak taalibe. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké waxtaanam yi nga xamante ni Sénégal gépp ko daan déglu, daf ko daan def ay xaaji xaaj. Bu dee màggalug daaru buy tàmbalee day wax ni wax ci sa kilifa day daa bokkul ci nite, waaye ku woo ay nit ba ñu ñëw nga war leen wax ca la nga leen di doye. Bu dee tabaski wala korite tam ay waxam day ñëw ci nun ci jaamu yàlla, tegu ci siraatal mustaqim, bu ci jógee ñëw ci taalibe. Taalibe gi daf daan wax ni yéen ñi fi nekk day seeni baay ak seeni maam amoon nañ seen tooli cosaan ak seen dëkki cosaan, bàyyi ko ñëw dëkk ak sëñ bi ni ko noo ngi nii, la ñu xamoon sax dootuñu ko nungoo xam, la ñu jàngoon dañ ko naan xamuñu dara, mu day ar ca teg nag naan tamu jar ko lool. Ci gàttal waxtaani Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké toll woon na jamonoy Sénégal gépp ko daan déglu, waaye li tubaab di wax modestie moom la Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké amoon.
Naka jekk noonu la daan def, di boole ñi war a ànd, kenn ku nekk mu ne la am ngay bokk, demal ci say bokk. Noonu itam la defoon ci kërug boppam bi, ba ay bokki boppam dong la boole woon ci këram. Loolu nag lu jikko yu sell la, jikko yu rafet la, jikko yu nit ku baax la, jikko yu asgor la. Noonu la meloon ci tabe, nangoo dimbale. Waxtu wu masaa toog bay génn, fàggu na loo xamante ne bii ngi ñii laaj si ngir yàlla ñoo tax ñu di mu fàggu ko. Ba fi mu toog la koy toog, ku ñëw ak sa soxla mu fajal la ko. Nit dana fi ñëw ak soxlay alal mu fajal ko ko. Nit dana fi ñëw ak soxlay jafe-jafey kër mu lijjanti loolee, yebal fa nit ba kër ga lijjantiku. Kon sëriñ Abdou Khoudous daal, ngir bañ a guddal, ku baaxoon la, ku amoon diine la, ku xamoon ñëpp la, ku liggéey lu bari nag, ndax dafa bokk ci desiiti mag ñu njëkk ña. Seen jikko yu baax ya ak seen njàmbaar ga ak seen melokaan wa la sëriñ Abdou Khoudous làmboo ba ni mu fi jógee.
Gis na ne fii moom li ñu war a jàng ci xam-xam lépp mi ngi fi, te manhaj bi ñu yor dara gënu ko leer, dara gënu ko wér, mooy manhajub sëriñ bi, mu bañ nag dara lu soppi loolee. Te wut am na yenn ñoo xam ne moom moo leen bàyyi ñu génn ñu jàngi. Mi ngoog. Kon kooke mooy Cheikh Abdoul Khoudous nga xam ne moom sëñ Koso Diop mi mas na maa dégg ma xam ne nee na mas na ànd ak moom ci njëlbeen ga ab tukki boo xam ne nee na guddi gi daanaka day fanaanee julli, waaye nee na noonee mu gisoon ci jaamu yàlla nam ci doon def ba ci mujj gi dara soppi ko ci. Xam nga buñ màggalee Tuubaa ba ci suba ga ci la noppalu, waaye gee gi ko fi mujj fekk julli na ko, fajar gi ko fi mujj fekk, fajar moom moo xam fekk na ko fi mu det, gee la fi mujj, moo ko mujj fekk, waaye gee gi fi mujj fekk sëñ Basiru mii da koy nettal, sëñ Basiru Abdou Khoudoss nee na booba day dañuy day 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 dana ko ndax julleegul nga gee, mu ne ko man de timis sax julleeguma ko, ne ko man de lii xaw ma lu mu doon, daal di nag jàpp tàmbali julli nag, nee na tari suuratul Faatiha bu leer naññ ak suuratul Tiini bu leer naññ, nga xam ne gee googu moo ko fi mujj fekk. Kon kookee mooy Cheikh Abdoul Khoudous, di jëmm joo xam ni Saa yu masaa waxtaan ba noppi, gis nga maanaam ku ragal Yàlla la. Xam nga ragal Yàlla sëñ bi ak sàmm ci la lépp ne. Gis nga aj makk yi nga xam ne jotu koo def sax, gis nga maanaam yéen ñi yéen a ko ñoom yéen, waaw, sëñ Moussa mi ci ñi ko defaloon la bokk, nga xam da ko dénkaane ñetti xeet aj yëpp. Waaw, ne kon ku ragal Yàlla te sàmm te wér te leer te ñàkki ay caaxaan te gëm Sëñ Tuubaa nag te bëgg ko te wóolu ko, nga xam ne yëmaloo ko dara.
Bal xam-xam la woon lu fees dell. Boo xoolee ci wàllu jaamu Yàlla, modèle la woon ci nit ñuy jaamoo Yàlla, ndax dafa way, ndax suñ boroom li mu bëgg mooy ku way, koo xamante ne la muy def tey bu subaa loola lay def te kenn du ko mën a wëlbati. Suñ boroom it li mu bëgg ci jaam bi mooy diggam ak moroom bi jaamam yi rafet, ndax dafa wa'budullah wala tushriku, waaye gis ngeen lam ca teg, wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayn wa bizil qurba. Relation ak société bi, jaam bi fekk rafetut, rafet diggam ak jaam ñi fekk rafetut rek, xamal ne jaamu Yàlla ga nangu ga des na. Ndax su jaamu Yàlla ga rafetee rek day feeñ ci ay relation ak société bi ak ay bokkam ak ñi ko wër ñëpp. Yërmande jëme am ci doomu aadama yi it day feeñ ci yërmande ji suñu borom am ci jaam Yàlla yi. Noonu la Sëriñ Abdou Khoudous meloon. Kon nit la ku feesoon dell ak i ngëneel ak i njariñ.
Ko doon Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, jëmm jooju fi mu teg woon ci siraatal mustaqim, te ku mas a ñëw di ko tàggu yoonu Makka, mu ni la boo demee nang ma fa ñaanal ak njëggal. Jëmm jooju fa mu toll woon ci Yàlla, te soo waxee mu ni la man sama sikk doy na ma, moo tax du ma wax sikkus jàmbur.
Ya mu daan yónnee tabaski, ya mu daan yónnee dara daw ca manki, te it nam war a mel la daan mel. Kon foofu la féete woon Cerno Ibrahim mii waajuram, mii xalifa mii nga xam ne mooy borom Daarul Muxti. Foofee la féete woon Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne mooy doon xalifa borom Daarul Muxti. Ànd ak moom ñu juboo nekk benn, nga xam ne Serigne Modou wax na ci moom jikko yu bari. Serigne Abdou Khoudous it noonee la def ba wëlbatiku tey jël doomam jox ko doomam. Dañoo bokkoon, waaye nag dañoo nekkoon ay xarit. Nekkoon googu ay xaritam moo tax liggéey bi dara mosu cee dang daay. Serigne Modou Awa Balla doyloo ko doylu goo wér goo xam ne lépp dërëm bu ñu mas a def ci jumaa ji ci loxob Serigne Abdou Khoudous bii la jaar.
Na yoon Maroc ñëw fii, waaye bu may tàggoog moom la may dénk mooy ñaar yi la may dénk. Wax na ma ko ba tàyyi, gone laa, waaye lépp maa ngi koy fàttali. Boo demee na nga fonk ñaar yii la ma daan wax, lislaam akub taalibe. Ne ma lislaam mooy nangam ak nangam moo tax ñu war ko fonk, ak taalibe it mooy nangam ak nangam moo tax nga war ko fonk. Te gis naa ne li ëppoon ci lu mu doon opposé it ci ñu yari faneen wala ñu jàngi faneen, te ñun ñi ñëpp jaar nañoo ak moom foofa, mu xaw a mel ne lu opposé, lu xaw a gàntal ci ca dem ci yeneen barab. Loola yaakaar naa amutoon lenn lu ko waraloon lu may maanaam fi mu teg Sëriñ Tuubaa ci xolam. Foofu moo sori woon lool Sëriñ Tuubaa ak war ma jëm ko joxoon, war may Sëriñ Tuubaa. Loola njàngalem borom daaru ak yarub borom daaru feeñ na ci moom. Maanaam war ma ji si borom daaru joxoon Sëriñ Tuubaa ak fa mu ko tegoon ak maanaam ni mu ko sellale woon ak ni mu ko bere woon, daa mel ni Sëriñ Abdu moom noonu loolu da ko doon dund. Daw ko wax nag, daw ko wax, da ko doon dund, waaye moom Sëriñ Tuubaa yemalewu ko dara.
Ju mat moo doon Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Te it nag noonu mu tege woon ci siraatal mustaqim. Loolee Serigne Touba di wax ci rahiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, baslun wa baasun liman laano wa man jaaru googee. Cheikh Abdoul Khoudous 1964 bi sëñ Madaw Balla di gor Madina, bëggoon nañoo jël ab loi teg ko ci sunu kaw, domaine national. Waaye keroog moom Cheikh Abdourahmane Mbacké wane nañu lu bari loo xam ne ay nit xamuñu ko woon ci moom. Saa boo bëggee xam gis jikkoy sëñ Abdou Khoudous rek, jéem la dal ci njaboot gi wala taalibe yi. Kon jëmma ngi woon noonu joo xamante ni.
Nii la daan taxawoo dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji. Kenn ku ci nekk dala daan digal lu baax, di fexe ba nga am jom ak ngor. Boo jógee ci daara ji dana la dimbale, takkal la soxna, boole la ak say waajur, delloo la ca ñoom. Kóllëreem gi nga xam ne moom la taalibe yi Amoon ak moom te ñenn ñi seen kóllëre matut mu jóge fi, ñooñee ñëpp day kenn ku ne amel nga ko njukkal moom Cheikh Abdoul Khoudous, ndax daawut xàmmee gone ak mag ci dimbale la ak jàppale la ak di la bàyyi xel waxtu wu nekk. Bis boo fi gëjee xam na ne gëj nga fi, bis boo fi gëjut it xam na ne gëjoo fi. Li nit ñi bari bari kenn ku ne bis ba nga fi gëjee mën na la ko wax. Loolu nag yitte féetewu ko kaw.
Bëgg Sëñ Tuubaa geeg wóolu ko mi ngi ci mooy gam mooy ca yoonu Sëñ Tuubaa nga xam ne dawut nongu ku wax lu juyoog loolee. Nga xam ne daa wax ne ci yoon wi da cee am loo xam ne moom dog yoo xuttaaxu turuq la leen tudde woon. Moo tax lu ne nag ñu wax ko waaye Moustapha la yooyu. Gis nga ay waxam bu ma saa waxtaan fi ne bu koy jeexal faw mu ñaan ñaanam googu nga xam ne mooy allahumma arhamna ida araqa al jabinu wa kathura al aninu wa yaisa minna tabibu wa baka alayna al habibu. Sunu borom yàlla nag nu yërëm bu ñëwee ba sa maanaam dee di waaj ñëw sa jëbi ñaq, docteur yëpp naa ko wóor xam ne moom yow amatuñ pexe, dégg nga, say soppe yëpp tàmbalee jooy. Nee na yàlla nu yërëm bu baax. Loolu na ko daa loo ko daa wax nag da ko daa firi boole ci allahumma arhamna ida waarana turaab wa waddaana al ahbaab wanqata anna nasim wa faraqana naim allahumma arhamna ida ndarasa qabruna wantawa dhikruna walam yazurna zairun walam yazkurna dhakirun. Noonu la ko daa allahumma arhamna yawma tubla sarair. Loolu moom fu mu mosaa waxtaan boo gisee moom la koy jeexale ñaan googu. Moo tax nag kookee mooy sunu sëriñ ba, yàlla na yàlla fayal ko. Moom nag fi ne ku kawe la, ndax su borom Darou Mouhty jébbal na ko Sëriñ Tuubaa mu aju ci moom, jokk ci moom, jaayanteeg moom. Moo tax càllal ak jaayanteem dara gënu ko gàtt ci kaw suuf. Dama koy wax sa gaay ne nun ñi nga xam ne yàlla defoon na nu jot a jaayanteeg moom, moom Sëriñ Tuubaa la jaayanteel, Sëriñ Tuubaa rasulullahi la jaayanteel sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag tawfeex la ju kawe kawe kawe. Awraad yi itam moo ko dundalaat. Fi ne wirdu saadali daanaka ci yoon wi tey amul kenn ku ko am te sa càll la jaarut ci moom, ndax Sëriñ Abibu Mbàkke mu baax moom moo ko joxoon, te ñi ko jëlaat ñu bari ci moom lañ ko jëlee. Wirdu xaadir noonu ñu bari seen càll day jaar ci moom. Wirdu murid bi itam jox na ko ñu bare bare ak yeneen.
Di fàttaliku nituk yàlla, nit ku fees dell ak njariñ, nit koo xamante ne war nañ koo wonewaat bu baax a baax ci jamono ji, ndax modèle mënta ñàkk, ndax bu ñu amut modèle yu mel nii dañ koy jëggaane, te buñ ko jëggaanee mooy lim ñu doon dawal ñun ñii rek. Kon loolu war nañ ko dawal ñu nit suñuy njaboot ak jullit ñëpp.
Fàttali ko au mois de septembre 1985 ngóobum Touba Belel mi ko sëñ Abdul Ahad njëkk a sant ci ab liggéey. Boo demee ca woote ba day dem bay méngale liggéeyu sëriñ Touba yi ak xare yi daan am. Bu kenn rocceeku dem na ba ni xasootu Tabuk, saaba yi nga xamante ne dañoo rocceeku woon demuñu, dañoo dem ba xajatuñu suuf ndax alxuraan da leen indi. Ndeysaan aaya boobu ala salasati lasina xullifu, saa bu ma jàngee ba egg ci rek ci sama maxaarijul xuruuf Cheikh Abdul Quddus, ah jëmma ngi noonu joj. Mbokk yi maa ngi jégalu, jërë ngeen jëf.
Siyaare borom télé bii moom la ñu waroon a njëkke sax, mooy sëriñ Abdou Samad mu Seex Souhaïbou Mbacké, ndax jàllale aw yiw akum njàngale ci lislaam dafa am solo lool lool lool. Kon sëriñ Abdou Samad alladina yuballiquuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah, bu taxawalee lu mel nii ngir jàngale yoonu sëriñ bi ak jàngale njaboot kàngami sëriñ bi ak defarug sëriñ bi ak yarub sëriñ bi, yaakaar naa mel na ne kon ndono li ko sëriñ Touba bàyyil mi ngi ci. Kon sëriñ Abdou Samad ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay ñaanal it bu baax nga am ngërëmal sëriñ Touba ci lii nga taxawal muy tasaare njàngalem sëriñ bi. Kon yàlla na la suñ borom fayal boppam, ndax loolu mooy xidma bi gën a màgg. Waaw, te xidma moom ci la lépp nekk. Waaw, xidma moom ci la lépp nekk, te lii xidma ji gën a màgg ci la bokk. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.